Ni mbooleem ñi bëgg lu baax dinañ ko jëriñoo, jàppoo, takkoo, joxante loxo, bañ a tàqali ko. Mu mel ni heure boo jàngee téere bi rek, mu mel ni tey la wàcc. Yàlla Yàlla defal ñu ci dégg gu ànd ak topp. Ànd Sàmm Jikko Yi, ni mu baaxoo di ko defee ci jamono yu nekk, ñuy woote di waxtaan ak Sénégalais yi. Tey noonu lañ ko defee waat, woote ngir waxtaan ak Sénégalais yi ci ay xew-xew yoo xam ne xew na yu weesu, ak it xew-xew yoo xam ne mi ngi ci sunu kanam. Ànd Sàmm Jikko Yi, ni ñu baaxoo di ko waxee, mission mooy sàmm mbaax gi nga xam ne moom lañ ñu fi jëmbatal ba mu màgg, ñu jot ci. Ñu taxaw ngir sàmmal ko sunuy doom ak sunuy sët, ngir ñoom it ñu jot ca nañu ci jote. Bi ñu juddoo ak tey, bi kuréel bi juddoo ak tey, ci loolu rekk la mas a nekk, di ci dox ak di ci wax ba fii ñu toll. Heure bu ñu teewee daan nañ fàttali yu bari, waaye tey du ko jar, ndax dañoo bëgg a tënk jataay bi. Waaye ci at yu mujj yi la Ànd Sàmm Jikko Yi yëkkati benn agenda boo xam ne nii agenda satanique la. Nitu seytaane yi ñoo ko bëgg a imposer àdduna bi, ngir ne ñépp nañu tàbbi ci biir agenda seytaane boobu. Ñu gis ne raam na wala dox na ba yegsi ci sunu réew. Ànd Sàmm Jikko Yi jóg ngir ne agenda boobu dañoo bëgg ñu dakkal ko. Loolu nag def nañ ci jéego, dana ñëw ci biir déclaration bi ba toll si fiñ ci toll. Mu mel ni ki am na lu ne ci sunu kanam di ay législative. Ànd Sàmm Jikko Yi dana ci wax tey lan mooy position. Waaye tamit am menn mbokk di jàmbaar ci waar wi, di ñayu xare, muy professeur Cheikh Omar Diagne. Ñu téye ko jamono yi ci kaso bi ci nooteel ak jaay doole. Ànd Sàmm Jikko Yi tey da ngeen ci dégg position. Gannaaw bi nga xamee ne position mosula dëñ di nekk ci wetam, moo xam ñu fesal ko wala ñu ñàkk koo fesal la, ci njabootam, ci fameem, ci ànd ak collectif bii di Colicot. Loolu tey dañ koy wëyalaat ak feddaliwaat ko. Loolu tamit dana feeñ, incha Allahu taala, ci biir déclaration bi. Su ko defee, loolu mooy li ñu mën a tënk rek ci ay point yoo xam ne ni danañ ko waxtaanee. Di ñaan Yàlla mu defal nu sutura, defal nu dégg ak topp. Bu coordonnateur daanalee, luñ ciy def ci taaliq ci lu gàtt, ñu def ko ci, te ñaanalante ñu yeewiku ba jëmmi jamono, incha Allah. Ñu bàyyi Ababacar Mbuub mu dëkk ak ñun ci déclaration bi, ñépp teewlu ko, bàyyi ko xel, incha Allah. Coordonnateur, bismillah.
La nga téye ko da nga jël.
Voilà, baax na, c'est bon, c'est bon. Auzu billahi, bismillah, inna waliyallah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.
Waaleykum salaam.
Dañuy njëkkee déclaration bi ci français ba pare, soog a ñëw ci communiqué de presse bi ci wolof. Au nom de Dieu le clément, le miséricordieux, paix et salut Sur le meilleur des prophètes, Seydina Muhammad alayhi salatu wassalam, Sénégalaises, Sénégalais, chers invités de la presse, je m'en vais vous lire le communiqué de And Sàmm Jikko Yi à l'occasion de ce point de presse du le 11 mai 2022. Le 10 Shawwal. Le 10 Shawwal, bon, mais pas pour tout le monde, quoi. Le 22 décembre 2021, 13 honorables députés déposaient la proposition de loi criminalisant l'homosexualité au Sénégal suite à un processus inclusif dont les actions phares ont été la tournée nationale de And Sàmm Jikko Yi, la pétition signée par nos plus hautes autorités du pays et le rassemblement du 23 mai 2021 pour exiger l'arrêt de l'agenda pro-LGBT déroulé au Sénégal et la criminalisation de l'homosexualité. 9 membres du bureau de l'Assemblée nationale, en violation flagrante de la loi, rejetaient celle-ci le 5 janvier 2022. Naturellement, le peuple sénégalais souverain démontra par une mobilisation exceptionnelle le 20 février 2022 sa volonté de poursuivre ce combat dont les enjeux sont civilisationnels et, à ce titre, dépassent de très loin les frontières du Sénégal. Jusqu'à aujourd'hui, le bureau de l'Assemblée nationale s'entête dans sa forfaiture, dans sa défiance de la loi, dans son mépris vis-à-vis du peuple qu'il est censé représenter. Le 25 février 2022, And Sàmm Jikko Yi a internationalisé le combat en saisissant le secrétaire général des Nations Unies et le directeur général de l'UNESCO sur la question. Les présidents de la République et de l'Assemblée nationale furent aussi saisis. À notre grande surprise, suite n'est pas donnée à ces courriers, mais plutôt les actes posés montrent la soumission aveugle et inconditionnelle de nos autorités à l'oligarchie mondialiste. Fidèle à sa posture de mépris vis-à-vis du peuple demandeur de la criminalisation de l'homosexualité au Sénégal, le président de la République actionne sa stratégie de déstabilisation en 4D à l'encontre du collectif And Sàmm Jikko Yi. Diviser, divertir, discréditer et diaboliser. C'est ainsi que certains de nos membres sont actuellement dans le viseur de notre justice à deux vitesses. C'est pourquoi Cheikh Omar Diagne est arbitrairement détenu en prison actuellement. Il est vrai que Cheikh Omar est en conflit avec certains de nos compatriotes, mais nous ne nous laissons pas berner. Sa détention arbitraire est tout simplement le fruit de son engagement sur le combat contre cet agenda ignoble que sont les LGBT. C'est évident que le désir inavoué Qui a motivé cet acharnement sur Cheikh Omar Diagne est de museler les voix dissonantes sur le projet satanique de dérouler sournoisement à l'insu du peuple un agenda LGBT dont les conséquences ne pourront être que néfastes pour notre identité culturelle et même pour la survie de notre société. Mais nous tenons à rassurer que rien ne nous arrêtera dans notre combat contre ce fléau, et ce, quel qu'en soit le prix. And Sàmm Jikko Yi condamne vivement cette injustice sur Cheikh Omar Diagne et demande sa libération sans délai. Nous appelons les Sénégalais à sortir massivement ce vendredi 13 mai à l'occasion de la marche pacifique organisée par le COLICOT, le collectif pour la libération de Cheikh Omar Diagne. Nous vous informons d'ailleurs qu'on va porter plainte contre le sieur Djibril War pour injure publique et diffamation à l'encontre de nos membres. Aussi, en recevant successivement le secrétaire général de l'ONU, porteuse de l'agenda pro-LGBT dans le monde, et le vice-président de la fondation Open Society, un des plus grands souteneurs de la cause de l'homosexualité dans ce même mois de mai, le président de la République montre encore une fois son mépris du peuple vis-à-vis du peuple, pourtant souverain, requérant de la proposition de loi criminalisant l'homosexualité au Sénégal, injustement bloquée par neuf membres du bureau de l'Assemblée nationale, et sa volonté manifeste à honorer ses engagements internationaux sur cette question dont les enjeux sont foncièrement civilisationnels. And Sàmm Jikko Yi informe également les Sénégalais et la communauté internationale de sa décision, en direction des élections législatives prochaines, de soumettre un mémorandum aux différentes coalitions et partis politiques en lice relativement à ses préoccupations éthiques, religieuses et traditionnelles. La façon la plus citoyenne de contribuer à relever le débat démocratique n'étant pas pour nous de prendre parti dans ces joutes électorales. Nous invitons dès à présent toutes les listes à bien vouloir être dans les dispositions d'accueillir cette initiative comme une participation citoyenne à un débat national. La démocratie n'étant pas seulement une affaire d'élection et de partis politiques, nous donnons rendez-vous aux différentes parties prenantes dans tous les tout prochains jours pour la diffusion de ce mémorandum. Je vous remercie de votre aimable attention.
Allahu akbar.
Ñu faram fàcce ko ci wolof. 22 fan ci décembre ci at mi ñu génn, 10 ndawi réew mi ñu tedd, ñuy ay député, dugaloon nañu benn proposition de loi fële ca Assemblée nationale. Ginnaaw bi nga xamante ni loolu dafa sofu ci ay jéego yoo xam ni Ànd Sàmm Jikko Yi tàmbali woon na ko te ànd ko ak askan wi, njaboot gi, kilifa yi, bàyyiwuñu kenn. Te la ca gënoon a fés doonoon wër bi nu waroon biir réew mi, ñu koy wax tournée nationale, ak pétition bi nga xam ni yëkkati woon nañu ko te askan wi signé ko, rawatina kilifa yi gën a mag ci réew mi, waaye ak bis bi nga xam ni amaloon nañ ko, muy bis bu mag ci ndaje, muy 23 fan ci weeru mai ci daaw. Doon ci sàkku nag lenn, muy ñu dakkal agenda bi nga xam ni Dafay dooleel mbir mi nga xam ni mooy mbirum LGBT ci biir réew mi, ak it jël ab loi boo xam ni dañ koy taral ba ku ko xalaata def ak promotion ba ak ya ci aju, nga génn réew mi dem defi ko feneen. Juróom-ñeenti député yu bokk ci bureau bu Assemblée nationale, ñoom ñoo jalgati yoon, daa di rejeter proposition de loi bi ci 5 fan ci janvier ci 2022 bi ñu nekk. Bi loolu amee, askan wi dafa jóg taxaw temm, wane ak dogoom, wane ab taxawaayam ci bis bi nga xam ni génn nañ ko, muy 20 fan ci weeru février, ci rassemblement bu mag bi nga xam ni doon nañ ko def fii ci Ndakaaru, ngir gën a dëggal ni la mu doon sàkku tey la koy gën a sàkku, waaye du ñu seetaan mukkit kenn xañ askan wi li nga xam ni moo ko moom. Te xeex bi ñuy xeex, li làqu ci biir lu doy waar la, ndax dafay laal dund ak dundiin ak wëlbati li nga xam ni moom lañ xamoon ak ci lañ doon natte. Waaye it xeex bi ñuy xeex dafa jéggi frontière yu Sénégal. Ba sunu jonni tey, bureau Assemblée nationale mi ngi taxaw ca fi mu taxawoon ci jalgati yoon, ci tooñ gi nga xam ni daf ko tooñ askan wi, ci xebat goo xam ni mi ngi ko xebat yoon te ñoom ñooy tëral yoon, waaye ci xeeb ak ñàkk a nawloo gu mu ñàkk a nawloo askanu Sénégal, te jiital ci kilifa diine yi nga xam ne mën nañ ci tudd xalif généraux yi nga xam ne ñoo signé pétition bi ñu doon wax. Te jàpp nañ ni ñoom askan wi la ñu war a teewal, ndax bokk na ci liñ leen jox mooy la représentation nationale, mooy ñu teewal askan wi. 25 fan ci février bi ñu génn, Ànd Sàmm Jikko Yi ci taxawaay bi nga xam ni am na ko, te ma wax ko léegi nii, xeex bi ñuy xeex dafa jéggi Sénégal. Moo tax ñu daal di bind bataaxal secrétaire général bu Nations Unies, bind bataaxal itam directeur général bu UNESCO, ngir ñoom ñaar ñooñu dañoo am solo lool ci xeex bi nga xam ni dañ koy xeex, ndax agenda bi Nations Unies moo ko porté. Loolu leeral nañ ko ay yoon ba leer na ci boppu sénégalais yépp, ba jëmmal seen juróomi obligation juridique fondamentale des États concernant la protection des droits de l'homme des LGBT, maanaam muy juróomi warteef yoo xam ni dañ koo gàll réew yi. 193 état yi séq àdduna bi, ñu gàll leen ko ngir ñu taxawu góor jigéen yi ak fexe ba seen mbir gën a jëm ca kanam ak ñu boole leen. UNESCO yi tamit gis ni bu ñu ko jaaree ci ay loi, am na yoon woo xam ni ca la gën a gaawe, mooy fexe ba ciblé ndaw yi, xale yi, tàmbalee ci ñoom ci 5 at jëm ci 18 at. Ci la UNESCO tëggee benn document boo xam ni mi ngi ko tuddee les principes directeurs pour l'éducation complète à la sexualité. Nga xam ni loolu indi nañ ko Sénégal ba Sénégal validé na ko. D'ailleurs moo indi woon coow li amoon Saly. Ba loolu fi mu ne ñoo ngi tàmbali ci biir IEF yi léegi di def ay session de formation, di ci waajal ay jàngalekat ngir loolu ñu mën koo tabbal ci doomi sénégalais yi tamit. Loolu moo tax Ànd Sàmm Jikko Yi saisir leen, ñu wax directeur général bu UNESCO ni ko bi ñuy sos UNESCO, bokk na ci li taxoon ñu sos ko mooy nit ñi dañoo wuute ngëm-ngëm, dañoo wuute aada, dañoo wuute yi tamit ay jaar-jaar, dañoo wuute mbatiit. Kon diversité culturelle boobu nga xam ni bokk na ci li tax ñu sos UNESCO, Loolu war naa tax kon kenn ku ci nekk lay mbatitam, donte moom dong moo ko bañoon ci àdduna bi, ñu protéger ko ko, ñu taxawu ko. Kon ci lañ saisir UNESCO ni ko kon programme bii mu xalaat à travers document bi mu wax léegi, na xelam génn ci Sénégal ngir jéem ko fee doxal, ndax askan wi duñ ko nangu. Ci cadre boobu it la ñu saisir Nations Unies, xamal leen ni ñoom mbootaayu xeet wi lañu, ñépp lañ fi war a nekkal, dañoo war a tëdd njaaxaanaay. Kon su fekkente ni am na ñuy def plaidoyer ci lesbiennes yi, gay yi, bisexuels yi, transsexuels yi ak ñeneen, dañ leen a war a boole ci mbir yi. Am na ñeneen ñoo xam ne gisewuñ loolu, kon ñoom ñépp lañ fi war a nekkal, dañoo war a protéger ñoon, te Sénégal bokk na ci ñi ko gisewul noonu. Waaye bi ñu doxee jéego yi, te ci même date bi ñu defee loolu tamit, bind nañ président de la République bataaxal, boole ko ak 60 signature ak lu ko ëpp yoo xam ni xalif généraux yi ci Sénégal la, amir association islamique yi, président association yi ak kuréel yi nga xam ne ñoo ngi ci biir réew mi. Ñu boole ko ci xamal ko ni ko ci turu ñii, président, ñoo ngi ñëw di dagaan agenda bi nga xam ni yéen a ngi koy doxal depuis 2016 ci biir réew mi, ngeen dakkal ko. Ci même jour boobu aussi saisir nañu le président de l'Assemblée nationale, xamal ko ni ko Assemblée nationale ngombalaan nga ëtt la boo xam ni askan wi ñoo ko moom. D'ailleurs ña fa nekk dañuy wax ni ndawi askan wi lañu, ndawi réew mi lañu, ñoo xam ni askan wi ñoo leen yónni, ci seen soxla lañu nekk, taxawal leen muy représentation bi, di leen woteel ay loi, di évaluer les politiques publiques ak di contrôler l'action du gouvernement, di saytu li gouvernement bi di def. Ñu ni ko kon loolu Sénégal la war a nekkal, askanu Sénégal la war a nekkal. Waaye gis nañ ni Assemblée nationale mi ngi bokk ci PGA, te PGA bokk na ci ñeenti mbir yi muy liggéey. Benn bi mi ngi jëm ci yaatal góor jigéen ñi ak fexe ba ñu bokk aussi, muy l'avancement des droits des homosexuels et leur inclusion aussi. Kon ñu ni ko it ñoo ngi ñaan ci turu signature yi nga xam ne signature xalifa yépp lañ ko booleel ko ci courrier bi, ni ko ñoo ngi leen di ñaan ci turu ñii, ndax bëgguñu ko te ñooy kilifay askan wi, Assemblée nationale bu Sénégal retiré wu ci PGA. Waaye lii bi ñu ko defee le 25 février, dañoo am mbetteel ci waxuma sax tontu nañ ñu du président de la République, du président bu Assemblée nationale moom d'ailleurs ba bettuñu, parce que même loi bi ni ñu ko rejeté, dañoo la leen yoon santoon sax dañ ko def, dañ ko jalgati. Du secrétaire général bu Nations Unies, du directeur général bu UNESCO. Xëy na ñoom sax seeni procédure gën a yeex. Waaye li ñu gis mooy ci weeru mai bii ñu nekk, président de la République dafa gën a dëggal doyadal gu mu doyadal askan wi ak seen xalaat ak seeni bëgg-bëgg. War neen leen ni man lii sama yitte du seen yitte, lii sama yitte it du nekk ci seen yitte di ci dox. Te loolu mi ngi ko tàmbalee ci lan? Mi ngi ko tàmbalee ci gën a dëggal tëralin ak taxawaay ak doxin woo xam ne naka jekk mi ngi ko doon def. Moom la ñuy tuddee la stratégie des 3D, maanaam fexe ba def Ànd Sàmm Jikko Yi ay morceaux, mooy diviser. Fexe ba waaye di loo waa Ànd Sàmm Jikko Yi, woo leen ci leneen loo xam ne taxu leen woon a jóg, loo xam ne mën nañ ci nekk di wax fii ba ëllëg, li ñu taxoon a jóg ñu bàyyi ko. Fexe it ba wane ni waa Ànd Sàmm Jikko Yi daal ñoom seen coow li lépp dañoo mel ni ku yor ay jumtukaay yu rëy ba noppi fekk bunt boo xam ne ubbeeku na ba noppi ñu ni dañ koy dajji, muy discrédité ñu ci kanamu nit ñi, di wax ay problème mu loi bu existé ak ay yeneen yoo xam ne si ak ay politiciens lañ, ak jéem noo diaboliser ba yëkkati baati ay jihadiste la ñoo am na ay lobby yu nekk suñu ginnaaw ak ay nangam ak nangam ak nangam yu baree baree bare. Ci cadre boobu nag, ci logique boobu ci le président di wéy ba tey am ay membre Ànd Sàmm Jikko yoo xam ni dafa mel ni dafa leen bëgg ni justice ñii dama bëgg nga museler leen, nga téye leen, nga teg loxo ci ñoom. Loolu moo waral Cheikh Omar Diagne tey nekk ci kaso bi. Xam ngeen ni dëgg la naam mbokk yu bari ñoo ngi wax nii dañoo am ak jafe-jafe ak moom, waaye Cheikh Omar na Sénégal yépp xam ni bu ko yoon téyee, c'est parce que li muy bañ ak ngóor jigéen ci biir réew mi moo tax ñu téye ko.
Téyewuñ ko ngir leneen. Te loolu bëgg nañ vraiment mu leer ci boppu Sénégalais yépp. Ginnaaw nag kon ñun dañu ànd ak moom ñuy xeex ci combat bi ba tey jii ñu teg ko ci loxo, ñun mënuñu lu dul taxawu ko ci biir, taxawu ko ci biti yi tamit. Kon leer na bu baax ni acharnement bi nga xam ne si gouvernement bi am na ko ngir mbooleem kaddu yi nga xam ni dafa doon jug ngir reeteet wane tooñ gi ñuy tooñ askanu Sénégal, jubadi gi nga xam ni si ñoo ngi koy def ci turu Sénégal, bëgg a nëpp nëppal yooyu kaddu ba mën a doxal seen programme bi nga xam ni si moom mooy agenda LGBT bi. Te la mu mën a jur mënta doon lu dul rek nasaxal suñu mbatiit, nataxal suñuy xar kanam yi nga xam ni moo taxoon ñu xam ne ñun ñooy ñun, waaye tamit yàq dëgg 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 fi mu ne suñu société bi. Waaye dañoo bëgg a wax te suñu kàddu ñépp nañu ko dégg nii, bi lépp xeex nga xam ni musiba gënu koo mën a rëy, ndax dañoo nekk ci bëgg a indi geneen xar kanam ci àdduna, te lii mooy passage bi. Lu mu laaj, lu mu laaj danañ ko ci def, incha Allah rabbi. Ma ni xeex bi na Sénégalais yépp xam, état bi na xam ni ñi ñuy dégg ca bitim réew nañu xam ni lépp lu xeex bi laaj, incha Allahu rabbi, danañ ko ci def. Danañ ko ci def tey, danañ ko ci def ëllëg, danañ ko ci def ba dogalub Yàlla di agsi ci ñun.
Incha Allah.
Ànd Sàmm Jikko Yi mi ngi naqarlu kon doxalin wi nga xam ni justice bu Sénégal doxal na ko. Mbirum diffamation. Diffamation, xam ngeen ni ñi nga xam ni ñoom la ñuy wax ay praticiens du droit lañu, ñuy liggéey ci wàllu yoon, ba ci théoricien du droit yi ak ñi nga xam ni yépp ñoo ngi suivre actualité ci wàllu yoon ci Sénégal, wax nañ ni 20 at yii ci wàllu diffamation gisuñu kuñ ci yóbbu ci kaso. Kon lan moo tax Cheikh Omar moom war cee dem kaso? Mbirum diffamation, gis nañ ni li ma doon wax sànq ni justice bi à deux vitesses la. Dafay justice boo xam ni gaal gi ñi ci nekk, kenn ku ci nekk ak cër bañ la cee jox, waaye ñëpp yemale wuñ leen. Am na ñoo xam ne si ci diffamation yàggul dara, semaine bii ñu génn rek, yoon woo ne leen, atte ne leen, waaye 3 mois ak surprise leen, dem leen ngeen ñibbi. Mbir mu mel mii nis dag maa sosal loolu kañ, yaakaar naa ni dañ lay woo nga woo ko, sosal na ma, ana say preuve, mu jeex, ñu àtte la, lan lay teg, ñu teg la ko, nga dem sa yoon. Mais yóbbu ko instruction mooy lan? Damaa jubloo toroxal nii te danaa ko wan ni ko danaa ko toroxal. Mu leer la ni mën nga faa bàyyi bu la neexee 6 mois, 3 mois, 1 an, te naan damay seet, damay instruire, damay instruire, à charge ou à décharge. Loolu nañu xam ne ñun duñu ko seetaan te du demee noonu aussi, ndax la justice est rendue au nom du peuple sénégalais. La ñu waxoon ci suñu rassemblement ba rek la woon woon ni na am na caaxaan yoo xam ne si il faut mu jeex ci biir réew mi. Jaay doole gi ci réew mi ëpp na, parloo gi ci réew mi ëpp na aussi, tooñ gi ci réew mi ëpp na, mais jalgati gi ci réew mi aussi ëppati na. Kon ñoo ngi ñaan nañu ko bàyyi mu dellu këram, moom Cheikh Omar Diagne. Ñi waroon a nekk ci kaso bi nekkuñu ci kaso bi.
Muy dëgg.
Ñi ñu waroon a yóbbu kaso, kenn yóbbu leen ci kaso bi. Ñoo ngi tambaambalu, ñoo ngi taxawaalu ci mbedd yi. Kon moom place am du kaso ba. Ci mbir mi gisee su ci mu def ci loo xam ne si jar na mu dem kaso. Ñoo ngi woo askanu Sénégal yépp. Ginnaaw suba ajuma, Colicot mooy collectif bi nga xam ni moom mooy taxawu Cheikh Omar ci épreuve yi nga xam ne nekk na ci. Ànd Sàmm Jikko Yi mi ngi woo askanu Sénégal yépp ñu génn dem wuy ji woote boobu, ànd ko ak waa Colicot ca tàmbali ga ba ca njeexital ga.
Rond point Kudd ba rond point Médina, Kudd ba rond point Médina.
Ñu ni marche la rond point Kudd ba.
Kudd ba rond point Médina.
Ba rond point Médina. Ñoo ngi yëgal it askan wi ni moom Djibril War mi nga xam ni nee na dañu koo sosal, moom def na lu ëpp sos jëme ko ci membre Ànd Sàmm Jikko Yi, ci loo xam ni ci pénc la ko defee, ñépp dégg ko. Bokk na ci lum ñu wax mooy li ma xam te xam ko daal mooy yéen am na ci ñoo xam ne seen ndaw wala ci beneen dund góor jigéen tëdd na leen wala ngeen tëdde ko. Loolu wax na ko bi muy woote Walfadjri keroog ñuy nekk ci débat bi. Yemul ci loolu, nee na ay lobby ñoo nekk suñu ginnaaw, nañu laaj xaalis bi ñu yor fan lañ ko jëlee. Yemul ci loolu, nee na ñun ay jihadiste lañ. Yemul ci loolu, nee na ñun dañuy saaga xalif généraux yi. Maanaam loolu dafa ñàkkoon solo ci ñun ba geesuwuñu woon sax wax jooju. Kan mooy xool Makhtar Sarr mii naan ko da ngay saaga xalif généraux yi, te xalif généraux yi di kilifaam? Man mii kazalika, imaam Aboubacar Faye mi nii, maam Makhtar Gueye ak mbooloo ñi fi toog ñi ñëpp. Te lii wax na ko ci ay scènes yu baree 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 bare, ba cité ay tur, am yeneen yu bari yum ci wax ni bu ñu wéetee ak ñoom sax, ñoom bu ñu koy def encouragé na leen di encouragé. Kon moom li mu wax ci Ànd Sàmm Jikko Yi, kenn waxu ko lu toll noonu. Dem na ba yegg sax ni Cheikh Omar, te man loolu maa ngi ciy xaar ñépp di ci ni ci Ànd Sàmm Jikko Yi war a taxawee, mais surtout association yi xeex ak ak yelleefu jigéen ñi, ni Cheikh Omar danaa la def ni ñuy def jigéen. Vraiment bëgg naa ñu laaj nan la ñuy def jigéen. Suñu dajee danaa duma, danaa la def ni ñuy def jigéen. May laaj yéen jigéen ñiy dégg sama kàddu, ndax baaxub sénégalais mooy toroxal jigéen ak dóor duma jigéen? Wala moom ban gis-gis la am ci moom, wala ban problème la am ci moom? Kon moom it danañu dem ci moom, dal ci kawam, porter ko plainte, ndax xool ba xam justice bi nga xam ne si à deux vitesses la, nan la ciy taxawee aussi. Même bu fekkente ni député la fi mu nekk nii, mi ngi doxit te Assemblée nationale, maanaam ndomba tànkam jeexagul, waaye dana jeexi léegi nii ci lu yàggul, incha Allahu rabbi, te loolu duñ ko bàyyi aussi. Leneen li ci dolliku it mooy président bi mu dalalee secrétaire général bu Nations Unies, peut-être xaw na échappé ñu bari. Secrétaire national bu Nations Unies, maa ngi leen di invité journalistes yi, dem leen ci site officiel bu Nations Unies, ngeen xool compte rendu bi ñu ci def ñoom ci seen visite Sénégal. Lu am solo. Secrétaire général bi wax na ni waxtaan na ak président ba ñu déggoo ci ni tey défi yi nekk ci kanamu réew yi, amul kenn ku ko ci mën a gérer yow kese. Ñun ñëpp dañuy àndandoo def benn tànk. Te loolu daf ci am cër yu am solo, muy le programme 2030 ak l'agenda 2063. Loolu itamit da ngeen di dem gëstu ko, parce que yii ñuy wax du ay caaxaan. Il faudrait que nit ñi dem gëstu loolu pour xam teneur bi ak lan moo nekk ci biir loolu. Agenda 2030 boobu déjà, les 17 objectifs en fait des ODD mi ngi ci 17 objectifs yi. Te dañuy wax ni 17 objectifs ODD yooyu, benn keno rek moo ko téye, mooy du ñu dem bàyyi kenn, góor jigéen ak ñëpp ay dugg ci biir. Te pourtant bi président di communiquer ci loolu, waxul tudd ko, ndax xam na ni ci askan wi taxawee. Dafa wax rek ne waxtaan nañ ci ay questions yu nangam nangam, daal di bla bla, daal dem. Mais loolu moom waa Nations Unies ñoom tudd nañ ko. Ak aussi éducation 2030 bi ma doon wax sànq nii te UNESCO def ko, bokk na ci programme 2030 yooyu. En 2030 fan la àdduna war a dem, nan la war a mel. Président dalal na ko kon di ci wax. Kon loolu tontu la. Secrétaire général bu Nations Unies jot na suñu bataaxal, moom président jot na suñu bataaxal, gis na suñu taxawaay. Moom tontuwuñu, moom président aussi tontuwuñu, waaye daje nañu waxtaan pour xool nan la ñuy nag yëkkatee beneen jéego, jàllati étage bu gën a kawe ci agenda bi nga doon dox.
Xëy na moom mooy li sociologue yi di wax pour socialiser, la socialisation, ndax phase institutionnalisation bi jàll nañ ko ba pare. Waaye ñu ni président ndax foofu rek lay yem, day dalal Nations Unies rek pour agenda bi ñu daal di gën a làbbali? Mu ni déedéet, te li may wax lépp ci même mois de mai bi ñu nekk la. Bërkaati démb mu recevoir vice-président bu Open Society, muy fondation boo xam ni une société ouverte boo xam ni dañ koy ubbi, duñu ko tëj, ñëppay dugg. Open Society mooy bokk na ci bànqaas yi gën a rëy ci àdduna bi yuy jàppale góor jigéen ñi. Te lii aussi dañ leen di demander rek ngeen dem visiter seen site, gis li ñuy def ci ay milliards ci loolu, ci jàppale état yi, ci jàppale ay mbootaay, jàppale société civile bi ngir mbirum góor jigéen ak lu aju ci LGBT yi gën a law. Ba ci moom moomu sax dégg naa ci gaañu la bokk. Bi muy ñëw mi ngi ànd ak jëkkëram te góor la. Loolu la de. Kon nag acte bi nga xam ni président teg na ko, ñun gisuñu ci lenn lu dul naka jekk taxawaay bi mu taxaw ci xeeb gu mu xeeb aw askanam, ñàkk a ñor gu ko askan wi ñàkk a ñor, ak doyadal gu mu doyadal suñuy kilifa diine surtout, moo waral ñu saisir ko ci question boo xam ne daf ñu concerné ñu ñëpp, moom muy waxtaan ak ña ngànk bànqaas yooyu ci àdduna bi ngir gën a dooleel ak gën a dawal doxal yëf yi. D'ailleurs tweet bi mu def à 15 heures 53 minutes bi mu recevoir Alexandre Soros ba pare, lan la wax? Ay point d'intérêt commun. Point d'intérêt commun mooy lan? C'est-à-dire Sénégal am na lu ko yitteel, ñoom ñooñu am na lu ñu yitteel loo xam ne daje nañ ci. Loolu lu mu te pourtant président wax na ko ci, def na ko ci tweetam bi mu ko recevoir ba pare. Kon nag ñun jàngat bi ñu ci jàngat rek mooy président fa mu nekkoon fa la gën a taxaw tey jii, mooy mi ngi doxal agenda bi. Te itamit war na askanu Sénégal ni ñoru leen ma, doo seet du ngeen sama priorité. Ñii sama priorité di samay kilifa, li ñu bëgg ci laay dox, te recevoir naa leen, wax naa ci ak ñoom, jox naa leen ay garantie, jox naa leen ay gage. Ànd Sàmm Jikko Yi mi ngi yëgal askanu Sénégal aussi ak communauté internationale bi ci dogal bu mu jël ci élection yi nga xam ne ñoo ngi ko dëgmal, muy élection législative, ni ñoo ngi waajal benn mémorandum, benn mémorandum boo xam ne danañ ci tënk mbooleem loo xam ne jàpp nañ ni lu am solo la, te question bi nekk ci biir, ñu jébbal ko mbooleem ñi nga xam ne ñépp war nañoo dem laaj baatu askan wi, taaxirlu leen ba am seen ndéggat. Su ko defee danañ woowaat presse bi, woo askan wi, prononcé wu ci loolu, wax ci lu leer lañ ca war a defaat. Incha Allahu rabbi danañ ko ci def, teg ko ci ay jéego, ndax combat bi ñu yëkkati, wax nañ ko sànq, duñ ci dellu ginnaaw, te lu mu laaj rek incha Allahu rabbi danañ ko def. Gis nañ ni participer ci débat démocratique wala boog ci tabax démocratie firiwul ni faw nga def politique rek. Ñun ci fànn bi nga xam ne si fànn bu citoyen la, ñun moom lañ tànn ngir def ko. Ñoo ngi ñaan kon ñi nga xam ne ñëpp am nañ ay liste te war na noo jàll laaji baatu askan wi, ñu jël seeni disposition, incha Allahu rabbi mën a dalal Ànd Sàmm Jikko Yi, ñu indi leen mémorandum boobu. Su ko defee ñu jébbal leen ko, waxtaan ci ak ñoom, taatan ci seen xalaatit ba xam ñoom bu ñu amee majorité Assemblée nationale nan lañ ci fas yéenee doxe. Ñoo ngi jox nag rendez-vous kon mbokk yi nga xam ni yépp ñoo ngi ci waajtaay woowu ci fan yu néew, incha Allah ñoom ñëpp danañ leen seeti ngir mbir mi ñor nañu te yegg nañu foo xam ne si lu mu laaj ci taxawaay rek, incha Allahu rabbi danañu ko def. Ñoo ngi leen di gërëm, ñoo ngi leen di sant. Wasalaamualeykum wa rahmatullah wa barakatu.
Takbir.
Takbir! Takbir!
Jërëjëf, jërëjëf coordonnateur, jërëjëf tamit presse bi. Mu mel ni rek dégg ngeen ni mu ko waxee ne Ànd Sàmm Jikko Yi fa mu tegoon tànkam ba léegi teggiwu ko. Du diabolisation mooy tax Ànd Sàmm Jikko Yi teggi tànkam, du ay menace mooy tax Ànd Sàmm Jikko Yi teggi tànkam, du it xupp ak xëpp ni ko wolof di waxee mooy tax Ànd Sàmm Jikko Yi teggi tànkam. Loi bi ñu yóbbu Assemblée nationale, juróom-ñeenti député bloqué ko, ba tey Ànd Sàmm Jikko Yi fam ca taxawoon fa la ca taxaw. Loi bi dafa war a jàll ak lu mu jar nag pour ñu jëndee ko ko. Pour loi bi jàll, danañ ko ko jëndee ngir loi bi jàll. Ci biir loolu nag, jéego yi nga xam ne nii gis nañ ne gouvernement bi mi ngi koy doxal, dellu ginnaaw amu ci, waaye avancé moo ci am ci agenda bi. Gannaaw bi nga xamee ne xalifa yeeg kilifa yi jiite association yi nekk ci Ànd Sàmm Jikko Yi ñépp ñi ngi taxaw même position, mooy loi bi na jàll. Li ci mujj rek laay fàttali mooy ci korite gi ñu génn, xalif général des Tidianes Sëriñ Babacar Sy Mouhamadul Mansour yebal na ndaw mu dem ci asfiya yi di defe naa Sëriñ Yuusufa Jóob, confirmé waat càkkutéef gu mu am ngir ñu dakkal ngóor jigéen ci Sénégal. La ko jiitu woon, xalif général des Mourides Sëriñ Muntaxa Mbàkke, bi mu amee ñu ñu yebal ngir jéem a jaxase xelu sénégalais yi ci Ànd Sàmm Jikko Yi, lii ñuy dox xalifa yi yebalu leen, santuñ leen ko. Discours ba mu bindoon, liirlu ko, toog ca jumaay Tuuba ba muy jeexal, bokk na ci point yi mu tënk pour ñu dakkal mbon gi ci réew mi, mooy loi faaw mu bokk ci. Confirmé càkkutéefam ci ñu voté loi bii nga xam ne mooy criminaliser ngóor jigéen. Loolu nag Ànd Sàmm Jikko Yi, dégg ngeen ko ci déclaration bi, du ci jóg mukk. Ñii danañ ko wate wala ñu jógee fi ñeneen ñëw wate ko, waaye loi bi moom dafa war a jàll. Te li ciy takk bu gàtt bu ñu war a jàpp mooy Mbuur la fa xewoon, dégg ngeen ko yéen ñëpp, ci xale bu góor bu dem di jëndi crédit ci téléphone am, ma tuddee ko crédit rek mu gën a yaatu. Ka ko doon jaay ca boutique ba jël numéro am pare di ko labat, te góor la ne moom, muy Yuusufa moomu ngeen doon dégg, Yuusuf. Loolu fan la mujj? Ñu bari yëguñu ko. Waaja ko doon def loolu jàpp nañ ko ba jébbal ko yoon, ñu yóbbu ko tribunal ngir àtte ko, mu taxaw dëggal ne effectivement moo doon labat waa ji, bëgg a ànd ak moom. Te góor la de, te góor la. Yoon lan la wax? Dafa sàkku ci moom, dañoo sàkku, procureur dafa sàkku ñu tëj ko 2 weeru kaso, 2 weer, 2 mois. Talaata la woon àtte ba, talaata ja delsi, mu ñëwaat taxaw, ñu confirmer loolu ne tëj nañ ko 2 weeru kaso. Ci lan? Acte contre nature. Loi bi ci acte contre nature bi ñu wax ne moo fi nekk, gisuñ ci 2 weeru kaso yu ci ne yoo xam ne moom la ñu war a tëj kuñ jàpp ci mbirum ngóor jigéen. Loolu lan lay wane, mbokk yi? Mooy loi bi fi nekkoon dafa maxe, maxe, dafa périmé. Kon dañoo soxla loi boobu ñu actualiser ko. Ànd Sàmm Jikko Yi loolu la sàkku, modifier article 319 bi la sàkku, te ba léegi mi ngi ci. Loolu nag jur na ci biir bi ñu jógee ngir diaboliser kuréel bi, jéem koo tas, nu ne ñu jaar fa. Mbër mu nu yebal ba ci géew bi rek mu xalagu ci suuf. Léegi nag ñu ne li ci des nag mooy jaay doole, mooy nañu seet ñi nga xam ne nii ñoo fës ci jaay, ci xeex ak ngóor jigéen, ñu jël yoon accéléré ay vitesse am ngir mu jëm ci ñoom. Kenn ci ñooñu affiché wu, ñépp xam ko ci xeex agenda LGBT, muy Cheikh Omar Diagne, nekk première victime bi, te xam nañ ne du moom kese ko tax a jóg. Ànd Sàmm Jikko Yi confirmé te mosu cee jóg ak jàppaleem. Dégg ngeen ni ko coordonnateur waxee ne ñi ngi engagé wu di sàkku ñu libéré ko ni mu gën a gaawee, mu delluwaat këram, delluwaat ci njabootam. Te àjjuma ji nu dëgmal, Kolikot, nga xam ne Kolikot ak Ànd Sàmm Jikko Yi ak yeneeni kuréel ñoo dajaloo ngir bëgg ñu libéré Cheikh Omar Diagne, ñi ngi woote marche pacifique Fële ca kuddu la ñuy dalee ba rond point bu Médina, àjjuma 15 heures. Ànd Sàmm Jikko Yi mi ngi sàkku mboolem sénégalais bu bañ injustice ak jaay doole ak bëgg ñu dakkal agenda LGBT nga ñëw ànd ak ñoom ci marche boobu noonu la, incha Allahu taala. Loolu defe naa moo doon tënk ci li nga xam ne nii wax nañu ko. Li ci des nag mooy li ci kanam ci wàllu législatif yi. Gannaaw bi mu leere ne Ànd Sàmm Jikko Yi ni mu bindoo mooy mën na participer ci réew mi ci doxalinam, ci jikko yeeg yu ni mel, lu dul mu dem nekk ci géewu politique bi, waaye dugguñu ca biir géew ba, waaye tamit génnuñu fa. Woy politique yi bëgg a dem ci sunu assemblée ba la ñu bloqué sunu loi, Ànd Sàmm Jikko Yi danañ doxaat dem ba ca liste yooyu yépp, jébbal leen mémorandum la cay nekk. Bu jotee, incha Allahu taala, danañ leen ko wax. Waaye dana ca bokk moo sa du ca dëñ mooy yéen ñii bëgg a dem, lan ngeen wax ci loi bi bu ngeen demee assemblée mu ne moom ngeen ci am ne taxawaay. Déglu leen ab diir, xaar ci seen tontu. La cay topp, incha Allahu taala, woowaat presse bi lay doon balaa élection législative yi. Ànd Sàmm Jikko Yi dana woowaat sénégalais yépp ne leen kaay leen, liste yaa ngoog, ñii ñoo am position bi, ñee ñoo am position bële, incha Allah. Ndax loolu mënu cee ñàkk nag, mënu cee ñàkk. Ba tax na kon ñi ngi jaajëfalaat bu baax coordonnateur, di jaajëfal ñi nga xam ne ni yëpp teew nañu fi, di woowaat sénégalais yi, rawatina membre Ànd Sàmm Jikko Yi. Laay daanelee sama kàddu: nañu ñëwaat ci sàppe yi, nañu joxantewaat loxo, nañu nekkaat benn, te xam ne ña ca biti yor agenda bi di ko xeex, du leen neex moos Ànd Sàmm Jikko Yi nekk ci sàppe yi tolloo. Lu ne danañ ko jéem ci ak njaxas ngir sàppe yi jaxasoo, su ko defee ñu nekk ca loola ba dootuñ talati agenda bi. Waaye Ànd Sàmm Jikko Yi loolu comprendre na ko bu baax. Kenn mënuñoo divertir, ni ko coordonnateur waxee. Ba nu jugee ko ci li ñu tax a jóg, teg nañ ci bët, nee nañ ko jàkk te duñu teggi suñu bët fekk li ñu bëgg amuñ ko ci, ñu jàll ca leneen. Su ko defee loolu noonu le menace ak tëj ak xupp ak diaboliser ak loolu yépp ci bokk yam. Agenda bi moom teg nañ ci bët te duñ ko ci teggi, dañ koy xeex comme ni nga xamee ne noonu la ñu ko bëgg a imposer, noonu la ñuy taxawee ne duñ ko nangu te duñ ko mos a nangu. Di jaajëfalaat presse bi bu baax a baax ci seen teewaay, di jaajëfalaat mbokk yi nga xam ne ni yëpp tamit ñëw nañ teewee si conférence de presse bi. Lii moo doon kàddu yi. Li ci des xam naa élément journal bu ñu noppee ngeen jël ko coordonnateur. Ba beneen daje, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Benn kii rek.
Ñu ñaan.
Benn précision rek bu ma doon def bi Cheikh Makhtar di wax léegi. Gis ngeen li xewoon Mbuur, li xewoon Mbuur, article 319 bu code pénal lan la wax? Alinéa 3 bi dafa wax ni acte impudique ak acte contre nature de deux sexes, de deux individus de même sexe, 1 à 5 ans. Nga ni ñaata? 2 mois.
2 mois.
1 an à 5 ans. Loolu moo lay wax ne appliqué wu ñu loolu, c'est-à-dire nit ñi, sénégalais yi dañ dul settantal ay mbir. C'est-à-dire ngóor jigéen kenn terewu ko Sénégal. Homosexualité, c'est-à-dire ñaari góor ñu doon accouplé wu di sëy, di sëy comme ni nit di baaxoo sëy ak soxnaam. Loolu la loi bi tere. Waaw, ci penc mi loolu la loi bi di tere. Moo tax juge bi appliqué wul loolu effectivement, parce que bëggante doxaan ñaari góor ñuy bëggante dama laa nob ak noboo ma, wala ñaar ñuy góor ñu jàppante nangam, loolu loi bi terewu ko. Moo tax effectivement ñu def ko 2 mois sursis, parce que juge bi il est lié, juge bi il est lié. Yoon daf ko wax ni ko mbir mi suñ la ko indilee ba nga tënk ko ba noppi, un an nga mën a déparé minimum ba 5 ans. Dañ ko tënk. Lan moo tax mu def 2 mois? Moo lay wax ni la loolu daf ko appliqué wul. Te leneen li ci kiiwati sax, même la loi bi dafa amul sax solo dëgg-dëgg ci fi Sénégal toll actuellement. Ndax damay wax toujours ni am na leneen lu ko tiim, ay disposition yoo xam ni moo ko mëdd te leneen la wax saafara. D'abord constitution bi d'abord moo tiim loi bi. D'abord les lois supranationales aussi ñëwaat tiim constitution bi, tiim loi yi. Te loolu lépp le contraire la wax ci lii. Kon li wér te wóor mooy nañu xam ni suñu réew mi mi ngi nekk en danger. Te li ko mën a saafara mooy nit ñëpp bokk taxaw. Lii nag, ñi nekk ci nguur gi, ñi nekk ci opposition bi, ñi mësul politique, ñi nekk ci diine ji, jeunes yi, ndaw ñi, mboole seen ñooñ ñëpp, kenn ku ci nekk am nga ci cër, am nga ci responsabilité. C'est-à-dire sénégalais yépp ñoo soxla àndandoo ci mbir mi ngir taxaw ci, ngir protéger suñu ëllëgu réew, ngir protéger génération yi di dëkk. Waaye du mbirum benn kuréel, du mbirum kenn nit, du mbirum ñaari kuréel, wala mbirum askan la.
Mbirum sénégalais yépp la, mais mbirum africain yépp la, mbirum doomu aadama la, mbirum nit la.
Jërëjëf, am na solo. Jërëjëf coordonnateur. Kon nañu bàyyi imam rek mu ñaan, di ñaan Yàlla mu dëgëral ko. Mbirum ñëpp la, lépp ñëpp la, lu ne ku ne ngi ci biir. Du mbirum Ababacar Mbuub, du mbirum Makhtar Sarr. Ànd Sàmm Jikko Yi, lépp ñëpp la, lu ne ku ne ngi ci biir. Nañ ko jàppee noonu te xamee ko noonu. Imam Aboubacarine Faye, nga defal nu ñaan, incha Allahu taala, ñu yëkkati jataay bi. Bismillah. Waaw, Ababacar Sylla.
Sylla na jël wàllam, ñaanal ñu, ñaanal ñu.
Sëñ Cheikh ak mbokk Ànd Sàmm Jikko yëpp ñu fi teew, Njaay Sandaga, sëñ Makhtar Gueye, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm. Maas Mbuub bu Wal Fajri, di ko jaajëfal moom it ci taxawaayam yi. Waaye Maam Makhtar Gueye bu Jamra, moom itamit di jàmbaar, di ñayu xare ci combat bi, moom it ñu sant ko bu baax. Adama Mbuub moom itamit di kenn ci Ànd Sàmm Jikko Yi. Tabaarakallaahu, ñoom ñëpp ñu jaajëfal leen, sant leen, gërëm leen. Lii mooy force Ànd Sàmm Jikko Yi, mooy ay kilifa yoo xam ne ku ci nekk borom engagement nga, borom taxawaay nga. Waaye professeur Malick Ndiaye, maa ngi bëggoon a fàtte suñu doyen, moom it nga xam ne nii kenn du ko fàtte ci taxawaayam ak engagement am, moom itamit ñu sant ko baax a baax, gërëm ko ci teewaayam. Imam, bisimilah, defal ñaan. Mourtala Seck, macha Allah, Mourtala Seck ñu ngi koy nuyu di ko sant. Ñoo lànk. Waaw, ñoom ci biir Ànd Sàmm Jikko Yi lañu bokk. Sëñ Modou Guèye bu Parcelles, al imam, moom itamit teew na fi, moom it ci Ànd Sàmm Jikko Yi la bokk. Ñu sant ko baax a baax, gërëm ko. Ñenn ñi teew ñoo wuute ñi des ñëpp, ñi bëggoon a ñëw ak ñi soreek ñëpp, ñi teew teewal nañ leen, macha Allah. Jërë ngeen jëf. Bisimilah imam.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين، وانصرنا على القوم المعتدين، وانصرنا على القوم الظالمين. اللهم حل بيننا وبين أعدائنا. اللهم حل بيننا وبين أعدائنا. اللهم دمر أعداءك أعداء الدين. اللهم شتت شملهم وأفشل خططهم ومزق قواتهم. اللهم أهلكهم بقوتك. اللهم أهلكهم بقوتك. اللهم أهلكهم بقوتك. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، واحفظنا واحفظ أولادنا بمنك وفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.